Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i.
Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñiy safoo seen bi di Buzz Actu 221. Moom Moustapha Diop, directeur bu Walfadjri, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci premier ministre di Ousmane Sonko. Moom Moustapha Diop di xam ne ni élection présidentielle bu 2024 ak léegi changement bu rëy am na, ndax li ko waral di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jamono boobu ba muy campagne, mbooloo mu bëri dinañ ko topp, donte doole yi tollawu ñoon sax, waaye ki nga xamante ne rek moo di Amadou Ba ak ñenn si kujje politique bi doon nañ am ay mbooloo. Waaye jamono bi dañoo gis ne mobilisation bi dafa gën a yokk si côté Pastef. Moom Moustapha Diop di xam ne ni depuis 2019 ba léegi kii di premier ministre di Ousmane Sonko ba léegi mënul woon doon candidat boo xamante day ñeel askanu Sénégal yi, ndaxte jamono bile loo ñàkk-ñàkk jàngat xam nga ne Ousmane Sonko mooy tête de liste bu Pastef. En tout cas lu si mënta am mooy Ousmane Sonko mile moo joxoñoon askanu Sénégal ñit ñi votel ki nga xamante mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Askanu Sénégal boobule ñoo voteloon Bassirou Diomaye Diakhar Faye à 54%. Jàngat buñ si mën a am mooy ki nga xam ne moo joxoñoon askanu Sénégal ngir ñu votel Bassirou Diomaye Diakhar Faye, askanu Sénégal boobule ñi fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye à 54%. Tey jii nag kooku bokk si li nga xam ne moom mooy ay élection, askanu Sénégal war kaa tànt 2% lay am. Moom mii di Moustapha Diop di wax ne li nga xam ne moo dal opposition bi jamono bile, ki leen ko yóbbee du kenn ku dul Macky Sall, ndaxte 2024 bu fekkonte ni bàyyi na kii di premier ministre Ousmane Sonko bokkoon si élection présidentielle yi, kon jamono bile kii di premier ministre mën naa nekk président. Te xëy na kon bu boobaa kii di premier ministre Ousmane Sonko bu nekkoon président jamono bile du mën a bokk si yile élection. Kon dina tax ñi nga xam ne ñooy opposition bi dina mën a fortaat luñ mën a am ak lu si mënta am daal. Bu leen fàtte abonné, activer cloche notification bi, di partage suñuy vidéo ba yeneen jot ay xibaar. Jërë ngeen jëf.